Jëloon te boobu ba léegi France daal di xëddem, yan yoon la ñu war a mën a jaarati ngir dakkal accident yi ni mel?
Jël ay mesures yoo xam ne dañu ci dellu ginnaaw. Man moom jàpp ma ne il faut encore des concertations, parce que yàggul le drame de 6 kilos, yàggul bi ñu defee un conseil interministériel sur la sécurité routière, woo presque toutes les parties prenantes, kenn ku ci nekk wax sa xalaat. Bañ fa jógee, jàpp ne dina am solution, dafa indi mbiicoo ak mbaaloo entre les transporteurs et l'État. Ñii xaajaloo ànd ci, ñii ànduñu ci. Et souvent man li may jàpp moom mooy dama naan est-ce que État du dafay céder à la pression des transporteurs, moom moo tax ñuy dundaat à chaque fois situation bu mel nii? Parce que mënoo jël 22 mesures, 22 mesures yooyu nga jëloon, chaque jour yow nga romb oto bu surcharge, chaque jour nga romb oto boo xam ne dañ ne woon dañuy dindi banc bi, banc bi mi ngi fa. Fexe woon nañu ba juboo ci li nga xam ne mooy porte bagage, mais ni ñu koy teglee dafa anormal. Chaque jour nga gis oto boo xamante ne état bi mu nekk du état bu baax, oto boo xamante ne dañ ne 23 heures à 5 heures du matin, ay oto yoo xam ne dañuy quitter au-delà wala ñu yegg au-delà de ces heures yi nga xamante ne moom lañ joxe. Donc ça veut dire que les 22 mesures dafa mel ne rek li ñu fi defoon en 2017 ñëw indiwaat ko en 2023, ay mesures yu ñuy wax, bu ñu paree du am benn suivi. Oto bu jógee foofu di daw à vive allure ba toll lu mat lu toll ci 24 nit ñàkk seen bakkan. Sénégal saa boo xëyee ñuy lim ñu faatu, mu mel ne dee dañu ko jël soofantal ko Sénégal, maanaam bakkan moom amul valeur en quelque sorte. Parce que tout simplement duñu jël ay mesures yoo xam ne duñu ko respecté, transporteurs yi teg pression, client bi am ci part de responsabilité, parce que oto boo xam ne da nga koy dugg, war nga ko xool bu baax a baax, war nga respecter également mesures yi nga xam ne état joxe na ko jëm ci heure bi ñu war a départ ak heure bi ñu war a yegg.
Ndeye Fatou.
Waaw, loolu Mouhamed, il y a une semaine defoon nañ ci commentaire dans le journal bi transporteurs yi ne nañu bàyyi di tere oto yi ëpp 10 at di fi dugg, rawatina ci bus yi. Ma ne loolu dañ ko war a maintenir, parce que transport nekk na secteur boo xam ne lu état yëkkati rek ñu xeex ko, état dellu ci ginnaaw, et à la fin ay bakkan ñoo ciy loru. Lii nag gën na koo firndeel. Lii di 22 mesures yi, comme ni ko Fatou Abdou waxee léegi, ñëpp jaakaaroon nañ ne dinañ ko appliquer, mais bi transporteurs yi yëngalee rek, état daal di deltu ginnaaw. Chaque fois nag nii lay demee: su accident amee, ñu jël ay mesures circonstancielles, mais après dara du ci topp ci suivi bi. Lii nag il faut que ñu taper du poing sur la table et plus jamais ça, ñu continuer li nga xamante ne mooy mesures yi ñu fi teg pour sàmm ñii di bakkanu ñi nga xam ne ñoo di usager de la route yi, mais aussi contrôle bi ñu gën koo accentuer, gën koo def avec fermeté. Képp koo xamante ne wàccoo nga ak yoon, wala say kayit matul, wala sa at matul, wala sa permis matewul ak oto bi ngay dawal, ñu teg la ci yoon. Suñ ko defee rek, mën na am dinañ mën a wàññi accident yi.
Mi ngoog day faat, ñu àddu wax ci leneen xibaar yi ba léegi, lu jëm ci wàllug mbënn mi ñu nemmeeku ginnaaw taw ñu nemmeeku woon altine gële Dakar ak i banlieue am ay ndox yi nga xam ne solo na lool askan wa fa yeewoo. Tax na itam chef département travaux, renouvellement, réhabilitation bu ONAS, Office national de l'assainissement du Sénégal, wax na ne zone yu ci bëri bëri bu ñu gisee ne dafa ami ndox, li ko waral mooy zone yooyu ci bëri amuñu réseau d'assainissement. Jaaji ñoo di wax itam yenn ci ay travaux yu ñu entamé ak yenn ñuy waaje kon terminé, lu bëri ci situation bi dina amélioré wu ñu teelu ko.
Actuellement ñi ngi continuer di finaliser yenn points yi nga xamante ne zone yu critique la. Voilà, donc travaux yi nga xamante ne aussi tamit entamé woon nañ ko pour vraiment pallier au phénomène d'inondation, actuellement ñi ngi ci. Te je pense que ni ba muy taw barki bi, gis nañu effet bi nga xamante ne jot dungum ko def, surtout si côté zone de captage. Gis nañu ouvrage mi ngi doon fonctionner carrément. Dakar pratiquement boo xoolee du fépp le réseau bi maté. Donc zone yi nga xamante ni am nañ fa système d'assainissement, donc pratiquement système bi dox na carrément. Donc caniveau yeeg station de pompage lépp dox na. Donc foofu boo xoolee en réalité amul inondation. Zone yi nga xamante ne nag amul réseau, généralement foofu moo des ndox. Te boo xoolee lu mel na tey Kër Massar même, am na travaux yoo xamante ne ADM mi ngi fay liggéey. Boo xoolee taw bi passé barki bi, gis nga ni am na amélioration bu net.
Mi ngoog jaaji ñaa itam dikkaat na ci inondation yi nemmeeku ca Touba ak li ñu xëy ni ab xibaar ne daan ci def lu toll ci 23 ci ay milliards ngir dikkee ko renfort, fas yéene lijjante mbënd mi foofe ca Touba ak tundu yi ko wër. Wax na itam lu jëm ci wàllug aménagement ak yeneen ci ay travaux yi nga xam te ni ñu ngi koy terminer. Buñ ci noppee, lu jëm ci mbënd mi dina wàññeeku bu baax a baax, bu jeexul foofee ci dëkk bu sell bi ci Touba. Ñu teelu ko.
23 milliards yooyu ñu annoncé, donc am na travaux yoo xamante ne tey boo demoon tey ay Ngiranel, ay Ngelamu, donc am na caniveau yoo xamante ne ñi ngi ko fay réaliser. Largeur bi rek toll na presque ci ay 3 mètres ak ay 2 mètres de profondeur. Actuellement les travaux sont en cours bay entreprise bi actuellement mi ngi jël des dispositions Pour que mën a assurer continuité de service bi. Mais boo xoolee bassin yi nga xamante ne tey mooy bassin Kër Kàbb, nga xamante ne mooy bassin bi gën a rëy tey, nga xamante ne 280 000 mètres cubes lay am, aménagé nañ ko ba pare. Donc loolu amu fa nekk, am aménagé wul ko woon daaw, te ren aménagé nañ ko. Nga xool bassin Pofdi, nga jël bassin wu Daaru Rahman, yooyu tamit defaraat nañu aménagement bi bu mu baax. Kër Ñang, curage yi, curé nañu bassin bi ba am na capacité wu 5000 mètres cubes. Donc loolu lu am solo la, loo xamante ne yeneen station yi nga xamante ne nekk ña foofu, muy mosquée, muy comment dire, marché Ocass, yooyu yëpp curé nañ ko ak réseau bi nga xamante ne jot na fa nekk. Loolu yëpp pour mën a pallier wu ak phénomène d'inondation yi.
Mi ngoog Fatou Abdou, naka nga jàngatee kaddu yi ONAS yu wax ne naam am na zone yi nga xam ne mbënd am na fa, waaye li ko saw du leen lu dul amul réseau d'assainissement? Zone yi nga xam ne ñoom ñu ngi ciy liggéey te travaux yi léegi moo pare itam, zone yooyu lu jëm ci wàllu mbënd mi wàññeeku na bu baax.
Mooy médecin après la mort. Xam nga ñoom boo gàcce la sax ñu taxaw naan fii amul réseau d'assainissement, parce que fu mel ne Touba, man mënuma comprendre maanaam dara di jàmbat boo xam ne at bu jot mu dal la, te at bu jot bu lay dal dafay pire, te nee nga def nga ci ay milliards, nee nga wut nga ay solution. Màggal Touba daaw, daanaka nit ñi li ñu dund ci inondation, ci yoon yu xat, temps bi mu lay jëral biir Touba circuler fa ni mu difficile. Man jàppoon naa ne ren jii seen priorité dafa war a nekk ci les villes religieuses, même si nag dëkk yëpp war nañu mën a am inondation mu jeex fa, mais surtout foo xam ne ce sont des milliers de personnes ñoo fay daje, nga xam ne diir bi ñu fay daje matul lu dul ay une semaine, 2 semaines, muy Touba, muy Tivaouane, muy Kaolack, nga xam ne ces événements dafay tomber ak nawet. Mais mënoo comprendre ONAS li ñu fi wax lépp avant inondation bi, ne dem nañu, directeur général bi taxaw jël parole, ñu ne dugg nañu fii, def nañu ay jël nañu ay initiative pré-hivernale, wut nañu ay pexe. Malheureusement dara feeñugu ci, ndaxte ndaw taw bi mu fi taw dadul taw bu tax aujourd'hui ñu war a inondé. Benn taw la taw Touba, Touba inondé. Mu taw benn yoon taw Dakar, Kër Massar di tàmbali di jooy, di fat seeni ay bagages ak di xalaat ne dañuy am ay lendemain yu sombre. Il faut que ñu def li nga xamante ne moom mooy koppar gi ñu wax, ñu dugal ko ci mënd bi, te ñu bàyyi di naxante, te ñu wut ay solution yu pérenne par rapport aux inondations ba mu nekk un mauvais souvenir pour le Sénégal.
Ndeye Fatou.
Waaw, loolu moom damay abonder dans le même sens que Fatou Abdou. Lii dafa mel ni affaire ndax gis ngeen ñu ngi liggéey ci inondation bi, ndax ONAS ñoom ci jamono yee passé, avant ñuy dëgmal nawet bi, nee woon nañ def nañ curage des canaux, def nañ ay travaux pour bu ñu dëgmalee nawet bi lii di ndox mi du taa ci dëkk bi. Waa yooyu travaux lan la jëriñ, Mouhamed? Loolu lay laaj. Ak it milliards yi ñu ne def nañ ko ci wàllu mbënd bi Touba, 52 milliards yooyu fan la dugg ba tey Touba di taa? Xam nga nag ONAS, Mouhamed, sa interlocuteur bi, ñoom dañoo bëgg a bàyyi ba jaan romb ñu topp ca watit wa di dóor. Li ñuy dabu duñ ko jot, parce que lañ waroon a liggéey ci assainissement defuñu ko. Tey jii nag bu fekkee nee nañ dañuy defaat yeneen 23 milliards, ah loolu ay la yeween, dañuy gën a jaaxle. Lan la fi premier ministre bi wax démb? Nee na benn milliard nekk na liggéeyu ay téeméeri junni at ci ab paysan. Mais kon milliard jarul foye. Ñi nañ bàyyi suñu milliards yi ñuy jël di ko saax-saaxee, di ñu foye, di ñu nax, di ñu defal ay effet d'annonce te defuñu fi dara. Lii di inondation bi volonté la laaj, mais aussi sincérité ci li autorités yi di wax, ndax moom dugg na ci gouvernement, xam na liñ ciy def. Nee na mbir mi mbirum annonce dong la, dañuy bëgg di wax, mais li ñuy jëf ak li ñuy wax du doon benn. Te ñi muy dundal ñu ngi ci biir dëkk bi, ñoom ñuy gën a am xaalis, di gën a seen toogaay di gën a jekk, askan wi di gën a am jafe-jafe ci wàllu mbënd bi. Loolu nag dafa war a dakk, Mouhamed.
Mi ngoog ak Salamou la ñu nemmeeku muy grève ci ouvrier journalier yu Môle 2 yu port autonome de Dakar. Ñoom nag ay chauffeur lañ, ñenn ñi di ay pointeur ak entre autres ay liggéeykat. Ci noonu lu ñu sàkk du lenn lu dul ñu gën a ñoŋal seenuk liggéey, defal leen ay contrat de travail yi nga xam ne dinañ leen mën a sécuriser, waaye itam ñu mën ci itam soppi seenuk statut yi nga xam ne ñu ngi ci depuis 1994. Ca noonu la ñuy daal di déglu kàddu yi membre collectif journal.